Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmmu, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, doomu aadama kenn du ko xeeb, te buñ toppee histoire bi may bëgga nettali ba mu jeex tàkk, dina gën a leer insha Allahu rabbi. Mbokk yi, ki ñuy wax Malik Ibnu Dinaar, nitu Yàlla ku mag la woon. Dafa am benn bés mu dem Bosora ci jamonoy nawet. Nawet bi sori lool, taw jafe. Ba mu demee mu dëgmal ca jàkka ja, tombeeg waa dëkk ba daje fa di baawu naan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa ta'ala mu baaxe leen taw. Wante keroog nekk nañ fa la ko dale tisbaar, tàkkusaan, timis ba geewe di ñaan Yàlla, taxul taw wàcc. Bañ jullee gee ba noppi, ñu waxtaan ci seen biir ne ginnaaw yendu nañ fi di ñaan te taxul taw wàcc, te fim ne guddi na, kon nag jaadu na ñu yeweeku dellu ca yitte ya ba baneen yoon. Ñu daldi yeweeku. Malik nag moom, ginnaaw gan la ca dëkk ba te amu fa woon njaatige wala mbokk bu koy dalal, mu ne day fanaan ci jàkka ji, daldi tëdd. Biñ demee ba guddi gi sori, Malik dégg lu mel na luy yëngu, maanaa genre bruit. Mu daldi yëkkati boppam, dawal bëtam. Bi mu dawalee bëtam, mu yam ci jëmm joo xam ne ci nim ko waxe ku ñuul la, bakkan ba ndaw, mu xaw am biir, te solul yére, mbubb ak tubéy comme ñun niñ koy faral di defee. Wante ma nga amee ñaari morso, benn bi mu ngemboo ko comme mbëri làmb yi, beneen bi mu gàccoo ko, maanaa mu kaalawoo ko. Malik ne maa ngi koy may bët rekk, di ko observer, di ko observer, wante yënguwuma, waxuma, ndax bëgguma mu yëg ma. Nee na naka laa koy bàyyi xel, muy dox di dox ba jege ma lool, daa di kàbbar, julli ñaari ràkkaa. Bi mu sëlmalee, mu tàllal ñaari loxoom di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala. Malik ne maa ngi ko may nopp, for ca ñaanam ga, for ca ñaanam ga baat yi, te mooy: Ilaahi wa sayyidi wa mawlaaya, xabasta alqatra an bilaadika litu'addiba cibaadak, fa inni as'aluka yaa xaliiman daa anaah, yaa man laa yacrifu xalquhu minhu illa aljuud, an tasqiyahum saacata saacata saaca. Maanaa ci gàttal dafa mel na ku wax ne yow Yàlla, yaa ngi téye sa taw bi ngir yar sa jaam ñi, xëy na ndax seeni bàkkaar. Waaw, waaye maa ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne ku lewet nga te teey, te sa mbindeef yi xamuñ ci yow lu dul ak tab, ak tab, maanaa ku tabe nga. Maa ngi lay ñaan nga yërëm sa jaam ñi rekk, Wàcceel leen taw bi te bu mu yàgg, bu ma sañoon léegi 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 nii nga leen di baaxe taw. Malik nee na waa ji naka la ñaanam gi daanu rekk, asamaan si commencé soppeeku di lëndëm, niir yi di dajaloo, mu commencé melax ak di dënnu, taw bi daldi ciy tege. Malik nee na keroog ndox mu takkoo takku, ndox mu bëree bëri wàccoon na ci kaw suuf, maanaa tawoon na taw bu bëree bëree bëri. Malik nee na bi mu tawee ba sëbët, maanaa taw bi arrêté, waa ji daa di génn jàkka ji. Malik nee na nag man ci sama curiosité, sama bañ kumpa, ma topp waa ji, di ko topp ndànk, di ko làqatu, di ko topp, di ko topp ba gis ko mu dugg ci genn kër. Malik nee na waaye nag mënumaa dugg ci kër gi ci guddi gi, ma ne naa ko wutal xàmmeekaay boo xam ne bu subaa bu ma fi ñëwaatee dinaa mën a xam ne waa ji kër gii la duggoon. Nu Malik def? Malik nee na dafa jël ban mu rëdd ko ci buntu kër gi, mu marqué fa benn ban, delluwaat ca jàkka ja, dallu dallu ba bët set. Bi bët setee ba jant bi fenk, Malik nee na ma toppaat nag mbedd ya ma jaaroon ba ma doon topp waaje ca guddi ga, di ko topp, di topp mbedd yi ba gis nag màndarga ba ma rëddoon, muy ban ba ma rëddoon, ma gis ko ci benn buntu kër. Malik nee na ma xam ne kër gii fi la waa ji duggoon. Malik nee na ma daa di nuyoo, bi ma nuyoo am ku ma fay. Nee na ki ma fay nag jenn jëmm la joo xam ne li muy liggéey mooy di dajale ay jaam di leen jaayaat, maanaa jaaykatub jaam la. Malik nee na ginnaaw jaaykatu jaam la nag, te man waa ji rek laa bëgg a gis, bëgg koo gis jaral na ma ma doon ab client, mel ne ku bëgg a jënd jaam. Daal di koy wax waa ji ne ko waaw yow comme dangay jaay ay jaam, léegi man bu ma sañoon nga jaay ma kenn ci jaam ñi, jaam laa soxla woon. Malik nee na waa ji daal di may wan catégorie jaam yu wuute, ñu njool, ñu gàtt, ñu am yaram, ñu tuuti, façon yu bari. Ma ne ko man daal ñii nga may wan soxlawuma ci kenn kenn kenn. Lu tax? Ndax Malik ba tey gisagul ki muy wër, moo tax nanguwu cee soxla kenn. Waa ji ne ko ah waaw, ginnaaw yow soxlawoo ci kenn, man ñii rek laa fi yoroon, kon xam naa dama lay daal di yeewi rek nga delluwaat ca yitte ya. Malik nee na naka laay bëgg a dem wutali buntu kër gi rek, ma gis benn néegu ñax mu jege lool buntu kër gi. Ma laaj waa ji ne ko waaw yow néegu ñax bii est-ce que amul ku fi nekk? Waa ji ne ma, waa ji wax Malik ne ko am na ku fi nekk de, waaye ku ñàkk solo la, ku ñàkk njariñ la. Déggal boobu wax rek. Mu ne ko ndax amul doole, rafetut, munta liggéey. Malik ne ko waaye wan ma ko rek, mën naa am man ma yittewoo ko. Waa ji daldi dem génne ki nekkoon ca néegu ñax ba. Naka la ko Malik gis rekk, mu jox ko melokaanu ka ñëwoon ca jàkka ja. Malik ne ko man nag kii laa soxla, kii laa bëgg nga jaay ma ko. Waa ji loolu jaaxal ko, mu ne ko waaw yow ndax wir nga? Yow nga gis fi ñu am doole ak ñu rafet ak ñu mën a liggéey, aay lool ci ay métier yu wuute, nga fekk waa ji nga xam ne amul doole, rafetut, amul xel, munta liggéey, nga naan moom nga bëgg. Malik ne ko waaw yow du dangay jaay may jënd rekk, kii laa soxla, jaay ma ko. Waa ji nag bi mu xamee ne Malik caaxaanut, mu ne ko bu fekkee kii nga soxla daal, man duma la ko jaay, dama la koy may, ndax bëgguma di la ko jaay nga koy yóbbu sa kër, nga dem du la mënal dara, nga di ko indiwaat di ma laajaat sa xaalis naan dama laa nax. Comme moom nga soxla daal naa la ko may rek. Waaw, seetlu leen mbokk yi, waa ji ni mu xeebe jëmm jooju, te jëmm ji doon ku foor ca Yàlla mbokk yi.
Moo tax Malik daa di jàpp ci loxo waa ji, mel ne gëmewu ko, mel na ku ko def wokkatu bu dajee geesu. Bi mu jàppee ci loxo waa ji, ñu ànd di dem di dem di dem ba ñoom ñaar ñu wéet, ñu wéet foo xam ne Malik ak waa ji ak borom bi subhaanahu wa taala rekk. Avant Malik di wax, waajee njëkk a wax ak moom. Waa ji ne ko: waaw yow, lu tax fee nga ñëwoon nga fekk fa jaam ñoo xam ne ñoo ma ëpp doole, gën maa rafet, dàq maa liggéey, nga bàyyi leen fa ñoom ñépp taamu ma, lu waral loolu? Xam ngeen ne waa ji dey ku nite la de, xoolal wax ju jaar yoon ji. Waaw. Malik ne ko: waaw yow, est-ce que du yaa ñëwoon biig ca jàkka ja bi gaa yi jaaxlee taw, yendoo ñaan ba gee jot te taw wàccul, yow nga ñëw rekk ñaan ñaan gu gàtt, Yàlla wàcce taw bu takkoo takkoo takku te bëri? Waa ji wax Malik ne ko: yow, est-ce que seetlu nga li nga wax? Est-ce que jaawale woo ma ak kaneen? Malik ne ko: xàmmee naa la de, sa melokaan wii ak sa ñaari morso yii, bii nga ngemboo ko, baneen bi nga kaalawoo ko, dara changé wu ci. Waa ji ne Malik: te settantal nga ma bu baax. Malik ne ko: naaxuma, gëmmentuwuma, nelawuma, settantal naa la bu baax, seetlu naa itam li may wax. Waa ji bi mu xamee ne ay la yéwén Malik xàmmee na ko, naka la def? Dafa wëlbatiku rekk egg suuf, daa di sujjóot comme ni ñuy sujjóote bu ñuy julli, sujjóot sujjóot bu yàgg lool. Malik nee na bi mu sujjóotee rek ma daa di yegg suuf, may ko nopp di ko déglu. Malik ne bi ma ko dégloo maa ngi for ci ay waxam, déglu leen de, maa ngi for ci ay waxam muy wax baat yi, te mooy: yaa sooxiba sirri inna sirra qad zahara fala atiiqu xayaatan bacda mashtahara. Maanaa dafa mel na ku naan: yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa dëxëñoon ci man, yaa dencoon ci man secret baatin, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa dëxëñoon, yaa dencoon ci man secret baatin, te bu ma sañoon secret bi du feeñ ci kaw suuf, te bés ni ki tey waa ji xam na ko te mën na koo nettali kaneen, kooko nettali ko kaneen, ñu koy nettalante ba mu tasaaroo. Ginnaaw loolu am na daal man xajatuma ci kaw suuf, bëggatumaa dund. Bu ma sañoon daal nga faat ma léegi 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 nam gën a gaawe. Malik nee na waa ji dafa wax kàddoom gi, kàddoom gi daanu rekk, ruuxam ga dog. Dafa wax lii rekk, bi mu waxee ba eggal rekk dafa daal di faatu. Mbokk yi, lii nag yiñ ci mën a jànge bari na ci, bari na lool. Liñ ci mën a jànge bari na lool, waaye bokk na ci doomu aadama daal kenn du ko jàppe melokaan, melokaanu zahir nag laa bëgg a wax, ndax bari na luy nekk ci doomu aadama te du feeñ ci melokaanu zahiram. Tubaab yi sax dañ koy faral di wax, tubaab yi dañ naan l'habit ne fait pas le moine. Léeg-léeg ñu ne l'apparence est souvent trompeuse. Waaw, moo tax baat boobu ñuy faral di wax naan uude num la gise rek noonu la lay ëwale. Loolu day ku ko bëgg, ku bëgg di ko dundeek nit ñi rek juum. Uude num la gisee noonu la lay ëwale. Wallahi képp ku bëgg di ko dundeek nit ñi yaa ngi ci erreur bu rëy rëy, ndax su boobaa li ngay def mooy boo gisee nit mu sañsee, sol lu rafet, am oto bu rafet, am kër gu rafet, nga respecté ko, aj ko ci kaw. Boo gisee koo xam ne col ga dafa oyof, mën naa am amul kër gu baax, mën naa am itam amul waruwaay, wala bu amee waruwaay itam waruwaay ba taxul mu ràññeeku, nga xeeb ko. Loolu lu jar a bàyyiwaat xel la, mbokk yi. Waaw, waaye ndeke wàll yu yuy làqatu ñi ngi fi ne xas, Waaw, ndax xoolal lii rek, dëkk boo xam ne jaaxle nañ ci taw, waa dëkk ba yépp ba ci ñañuy yaakaar muy imaam yaag, ustaaz yaag, chef de quartier yaag, notable yaag, ñañuy yaakaar ñépp daje ñu ñaan tisbaar, tàkkusaan, timis ba geewee te taxul taw wàcc. Am jëmm ju ñëw joo xam ne yére yu mu sol sax da koy jafe ci zahir, ba amul lu dul ñaari morso, benn bi mu ngemboo ko, benn bi mu kaalawoo ko. Mu ñaan ñaan gu gàtt, ñaan gu gàtt, taw bu takku wàcc. Kon wàll yu yi làqatu bëri na. Moo tax la ma leen waxoon, nee naa leen bëri na koo xam ne day ñëw sa koñ tëdd ci suuf, yére ya tilim, mu taq ripp suuf. Am na nu muy demee, bu soxlaa añ yaa koy sarax añ, bu soxlaa reer yaa koy sarax reer, bu soxlaa ndékki yaa ko koy sarax. Te Yàlla xam na ne mën na laa ñaanal nga nekk milliardaire, te moom mi lay ñaanal ba nga nekk milliardaire yaa ngi koy yéene sarax, yaa ngi naan yaa ko tane ba koy jox lekk ki naan. Moo tax loolu gaa yi faral di wax naan képp ku lay wax naan kaay ma ñaanal la nga am xaalis te nga xool ko di ko yéene sarax, lam la wax du dëgg. Loolu lu jara teey la de. Waaw, loolu lu jara teey la. Waaw, waaye beneen bi ndeke am na ñoo xam ne seenu mbaax ak seen daraja ak seen tolluwaay ca Yàlla bu naree feeñ ci àdduna, génn àdduna wuute ko moo leen dàqal. Am na ñoo xam ne ñi ngi àgg ci niveau bu kawe ci mbaax, niveau bu kawe ci wilaaya, te buñ sañoon seenu mbaax ak seenu wilaaya dañu koy làq, di ko làq ba wuy ji boroom bi. Waaw, moo tax daan naa ko wax, nee naa leen baat boobu ñu naan yowmal qiyaam yuuxu dina jib fuñ ko foogewul, ma ne leen dëgg la de, waaye eggul de, nañ ci teg la ca war a tege nag. Yuuxu dina jib fuñ ko foogewul, waaye mbégte dina jib fuñ ko foogewul. Waaw, bu ñu waxatee yowmal qiyaam yuuxu dina jib fuñ ko foogewul rek, nañ ci teg mbégte dina jib fuñ ko foogewul. Parce que ñun dañu bëgg a jël sens bu négatif bi rek, muy koo xam ne dafa nekkoon ci àdduna yore màndargam mbaax, ëllëg yowmal qiyaam Yàlla weer ko, wan nit ñi ne kii daal mbaax gi mu doon wane nekkul ci moom. Mais contraire ba nag, am na kuy nekk ci àdduna yore melokaan woo xam ne ci zahir ñi xamul dañ koy xeeb, yowmal qiyaam jot Yàlla feeñal ci moom mbaax goo xam ne foo ko takk weesu na ko ak wilaaya ak daraja, ñépp dar seen gémmiñ ne waa ji de xamuñ woon ne nii la baaxe woon. Moo tax bu ñu waxatee ne yuuxu dina jib fuñ ko foogewul yowmal qiyaam, nañ ci teg mbégte dina jib fuñ ko foogewul, wala ndam dina jib fuñ ko foogewul. Lu jar a bàyyi xel la. Waaw, xanaa xamoo am na ñuy dox ci kaw suuf yore melokaanu ku wéradi wéradi xel, mel ne ay déficients mentaux, ñi xamul naan xola dof ba, xola dof ba, te Yàlla xam ne ne buñ làqatoo fu leen nit gisewul, ña ngay julli wala ña ngay jàng alquran wala ña ngay nekk ci ay azkaar yu kawe kawe. Loolu am na de, am na ñoo xam ne seenu mbaax luñ ko mën a, nuñ ko mën a làqe rek dañ koy làq. Am na ñoo xam ne ñu xamal leen safaan moo leen dàqal ñu xamal leen ak mbaax. Mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Lii daal njàngat yi ci nekk bëri na, waaye comme li ñuy wax ne lu dul doy loo ci am rek doy loo ko. Kon dañu taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.